Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Man la Sista Eva, man maa teew ak yéen fii ci Média Info TV tey ci appel bi, fas yéene waxtaan ak yéen, indi leen lépp lu fi xew, wan leen lépp, dara du leen ump tey ci appel bi, ndax Seydina Limaamu moo woote ci wooteem bi bu tedd bu sell bi nga xamante ne Sénégal gi yëpp wuy si nañ ko. Donc ñu ngi ñëw def suñu liggéey, ànd ak yéen, bëgg woon fas yéene wan leen lépp lu fi xew tey, waxtaan beeg cérémonie beeg lépp. Gis ngeen, bu ngeen ñu gisee nii ñu taxaw, ñu ngi leen di wan, ñu ngi ci entrée bi. Vraiment macha allah, nit ñaa ngi nii macha allah, sañse ba rafet, ñëpp def blanc di dugg, ñii di dugg, ñii di génn. Macha allah, ñu fas yéene waxtaan ak yéen, wan leen lépp lu fi xew, dara du leen ump. Topp leen ñu fii ci Média Info TV, ànd ak ñun ci seen leader, chaîne bi ngeen taamu, topp ñu. Bu soobee Yàlla lépp di ngeen ko xam, bu soobee Yàlla. Ok, ngeen topp ñu, ñu dem. Info TV ñëwoon di def liggéey bu am solo tey ci appel bi nga xam ne Seydina Limaamu moo woote. Donc yaay, noo gisee tey appel bi ak loo ci dund ak ban mbégte nga yëg tey?
Maa kontaan rek, xol yi sedd guy. Seydina Limaamu ooñu ñu ñëw uy sekk te dëggal ooteem mi nag. Ñuy ay xale daan si ànd ak suñuy wéjur.
Ndeysaan.
Gisatuñ leen nag, ñu toppaat tànk bi ñun tamit di ko ñëw.
Macha allah.
Di dëggal nag yonentab Seydina Limaamu moo nu oo, waaye dañ ko uy se nañ ko, gëm nañ ko.
Ndeysaan.
Te yaakaar nañ ko tamit, te xam nañ ne li mu ñuy wax dëgg la. Kon nag Laay Matar.
Macha allah Laay Matar, macha allah yaa booy. Waaw maman chérie, macha allah, suñu yaay ji jonga ma ji tam mënoo cee bañ a sànni kàddu. Yaa booy.
Man moom maa ngi doog a ñëw yow. C'est la première fois.
Mais loo yëg, voilà, yow sax loo yëg tey ci première fois bi nga ñëw?
Waaw, macha allah, macha allah, li ma yëg moom.
Waaw.
Yëg naa loo xam ne lu rëy la.
Ndeysaan.
Te en plus nangu Seydina Limaamu Laay, Yàlla suñu borom daf ko may. Daf ko may. Daf ko may daal, nangu loolu.
Macha allah.
Ah, macha allah, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu si barkeem.
Amiin waay, amiin. Amiin, macha allah yaa booy, kontaan naa, jërë ngeen jëf. Allez, macha allah.
Waxal ak man, résumé lu ñu wax te continuer.
Waaw, kon gis nga ñu dajeek fii suñu ñaari yaay yu jongama yi, macha allah, laaj leen lu ñu yëg tey ak ci appel bi li ñu gis, ñu wax seen yëg-yëg, wane seen mbégte ak seen contentement ci bis bi. Donc loolu moo fi xew tey, dinañ leen wan lépp, dara du leen ump incha allah. Ñu topp ñu, ñu dem. Waaw papa, ñu doon la nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal gudd fan ak wér. Papa, ñu am contentement ak mbégte biñ la fekkee fii nga toog tey di bisu appel bi di wooteeg Seydina Limaamu Laay di 45e 145e édition. Ñu lay wax tey appel bi nan nga ko gisee ak nit yi di ñëw jóge fu ne, macha allah, wuyu si wooteeg Seydina Limaamu Laay.
Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waa Cambérène yëpp, di leen nuyu, di ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay yéen, di leen gërëm, di leen sant ci événement bi. Xam ni li Baye Laay waxoon mooy lii rek, ñëpp dinañ ma wuy si Cambérène, gis ngeen ñu bége, mi ngi mel ni tey jii fi mu toll nii, ah ñëpp koo gis rek boole na ci boppam, teraanga yi génn na, lépp génn na, lii la ñu ko digale woon. Ba tax na tey jii koo gis rek xolam bég na, kontaan na, xolam sedd na, gan yaa ngi jóge fu nekk. Lii mag ñi waxoon yëpp tamit gis nañ ko ci Cambérène gi, gis nañ ko ci woote Baye Laay bi. Sant nañ si Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm, di gërëm ñëpp daal, di sant ñëpp, te xam ne daal bég nañu, kontaan nañu, woote bi ñëpp wuy si nañu, vraiment lépp lu ñu waxoon rek gis nañ ko daal si woote bi daal. Jërë ngeen jëf Laay Matar, kontaan nañ trop Laay Matar.
Macha allah. Macha allah papa, kàddu yi rafet na. Waaw, fii ci Média Info TV ñu lay ñaanal encore une fois. Waaw kay papa, yow kon mu ngi noonu, sa waay wax na lépp, jërëjëf.
Laay Matar.
Ok, jërëjëf. Fii nii chef de quartier bi lañ doon waxal nii, doon ko interviewé. Wax dëgg Yàlla mu kontaan loolu, franchement parler, wax ñu mbégte bi mu yëg tey ak li mu gis appel bi tey. Macha allah, moo gisee nit ñi ñu ngi fi tubaar fakàlla, ñii di ñëw, ñii di dem, tubaar fakàlla, macha allah. Asalaamaaleykum.
Salaam yaay.
Sista Eva fii ci Média Info TV doon ñëw ci appel bi taseeg yéen, ngeen di ay Baye Fall, macha allah. Donc Seydina Limaamu woote, mu wone ne que ni comme niñ ko gisee en tant que ay Baye Fall, donc lan ngeen yëg tey ci bisu woote Seydina Limaamu bi ba taxaw ngeen war a seen teewaay fii, lan ngeen yëg tey seen xol?
Waaw yaay, Seydina Limaamu de day ko baax a baax a baax. Doonoon xaritu ku tedd gi. Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul.
Macha allah. Macha allah.
Doonoon magam, doonoon xaritam. Moo tax bis bi ñun mënuñu fee ñàkk bañ a ñëw.
Macha allah.
Ndax laayeen ni danoo maam bëgg murid yi. Murid yi tamit bëgg laayeen yi. Loolu moom fa ësal la.
Dëgg la.
Saa borom moo ko def. Waaye dañ ne nag Yàlla fekk foofu Fekk foo xamante ni fekk nga fa bërëbam, mën nga fa am ngërëmam. Waaw, ku liggéeyal Yàlla moom, boo ko joxee benn dërëm mu ful koy junni.